Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal ñu génn fu ñu nekk wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi bàyyi ko, di leen ñaanal àjjana firdawsi. Mbokk yi, tey nag ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam, muy Siteu bu anti. Waaye mu am combat bu spécial, combat bu rëy, combat bi nga xamante ne àdduna moo koy xaar. Jam Production nag moo fa jaar, mu nekk la 15 décembre fi nga xamante ne mooy arène nationale. Waaye combat la si biir combat yi, combat bi nga xamante ni ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Siteu, maa ngi lay nuyu ti la siyaar.
Ñu lay fay auzu billah bismillah ina wala Yàlla wax na jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa, gàcce ngalam bay galas sindidi sama bunt Sëriñ Tuubaa, maa ngi koy ñaanal suñu borom xaar ko ci àddina yi gën a koy yokk leeram, xam nga taas ñu si barkeem. Ma jógee si loolu damay sant Yàlla jul si yoon dem sant sama ñaari waajur, di ñaan Yàlla fu ñu tëdd Yàlla yërëm leen, xaar na àjjana bu baax a baax, mboolem suñu woy dawlu ñaar ñi saa féete ginnaaw suñu borom delloo si leen, xam nga nekk si hôpital dem suñu borom fëgg seen bopp ba ñu dellu si, xam nga di ñaan sama rakk bi dem tam suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana bu baax a baax a baax. Nuyu sama yaay Sufay Jaañ Maawolo, sama tonton Cheikh Tali, xam nga Aline sama grand Aline Sey, sama nijaay Aline Sey, Ibra Diop, di nuyu Coba ku mel ni Coba, xam nga Pogo depuis États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu booy Gueule Tapée commune bi yëpp, Gueule Tapée Fass, Colobane, Grand Dakar, xam nga town bi yëpp, bàyyi ma fenn, ñaar tali benn tali, xam nga bàyyi ma fenn, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga di nuyu ñëpp. Ah Moro, waaw mu ragal xam nga di nuyu, waaw gis nga di ko nuyu bu baax a baax a baax, Jal Diop Sangomar maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Ndakaaru yëpp yëpp, di nuyu waa Yaraax sama foo dëkk, xam nga fële Dalifort, xam nga Seras, waa Cité Mairie, surtout waa Cité Mairie maa ngi nuyu bu baax a baax Baye Fall yëpp, di leen dalal jàmm bu baax a baax.
Nuyoo bi am na solo. À chaque fois dañuy gis Siteu combat yi nga xamante ne combat jànk yi Siteu lañ koy jox, lu waral lool?
Ah waaw, maanaam mooy xam naa dañoo gis man tamit benn kii boo xamante ne tey booy tey làmb mooy lu ma lay wax rek, booy bëri na gis nii rek du dara moo leen yóbbu si làmb, du ay waxu dof, ay teg baandi, mais du combat jànk bu ñu bëree ba làmb xam leen. Mais man Siteu bu anti booy bu ñu ne dafa të, man du ma daw combat, daw ma combat bu métti, parce que man dama dugg si làmb waruma si lu yomb, dama si dugg pour doon un très grand champion bu gars yi dégg doon pour doon roi des arènes, moo tax ma dugg si làmb, mais pas pour nekk rek pour folklore wala leneen leneen. Xam nga amaana tamit nit ñi seen bët lañ yor di xool quoi. Dañuy xam jàmbaar, moo tax ñu lay bëgg di bor tam ay jàmbaar.
Ok, Siteu dafa bëgg jaar si yoon bu leer bi, bëggul ku ko tëbal.
Non, bëgguma kenn ku ma tëbal, man dama bëgg a jaar si yoon bu leer bi, ñu xam ne carrément foo limee say palmarès ñu xam ne ah kii de ay ndaanaan la daan, parce que tey jii mënoo doon champion daanoo ay champion, daanoo ay ndaanaan.
Ok, Baye Mandiaye, koo xam-xam ko ci jàmbaar, koo xam-xam ko ci mën bëreem ak fulam, lan moo la boole?
Baye Mandiaye lu ma boole ak moom, Baye Mandiaye moo ma jiitu si làmb. Baye Mandiaye moo koy dégg, maa ngi toogal sama cumu sama mag anti cumukaay, di ko nuyu au passage bu baax depuis Lyon.
Maa ngi koy toog man, maanaam tey jii boo gisee ma dem ba bëri moom, damaa def ay preuve yu leer nañ moo tax làmb boole ma ak moom. Xam nga, waaw, mais du sama njàmbaar, du sama dara, mais Yàlla moomu tax mu Yàlla moomu dimbali. Xam nga, tey jii maanaam tey làmb mooy li ma lay wax rek, kenn mënu ku Yàlla dimbali rek moo fi am. Xam nga, Baye Mandiaye amul lu ma koy wax, xaw ma denn lu ma wax ak moom, mooy lu ma koy wax le jour yi mu ñëw taxaw dëggal boppam. Li fa lépp lu fay man Siteu bu Anti maa koy def si kàttanu Yàlla.
Mais gars yi jël nañ làmb ji de waa Géejawaay.
Waaw, sañ nga ko bañ a jël, di nga am Siteu bu Anti di nelaw, dañ koy jël au sérieux. Ba lu ñu waaj doyul. Man bëgguma di bëre mu bëri mu simeeku sax ñu naan état bi normal wala man dama bëgg mu am doole def ñaabu mu waaj ay mbokkam waaj mu ñëw taxaw.
Mais ñeme nañ la de.
Ah waaw, Siteu bu Anti de mën nga ko ñemee nii si ay média ak ay wax ay signature ak leneen ak leneen, mais si biir géew bi lépp lu fay def dafa man maa koy def si kàttanu Yàlla.
Ci biir géew bi lépp lu ci def yaa koy.
Yàgg nga maa seetaan.
Waaw.
Musuma wax mbër lu ma deful, musuma bëre mbër di reculer si ginnaaw. Musula Maa ko def si kàttanu Yàlla bu neex Yàlla, incha allah.
Lépp lu fay neex yaa koy def. Li Baye Mandiaye di indi.
Lu mu indi internet intéressé wu ma, concerné wu ma. Démb maa ngi seetaan benn interview mu naan làmb ji bëriwul, dafa ñëw pour xare.
Waaw.
Loolu wax ju yàqu la. Làmb xare la. Siteu bu Anti du jigéen de.
Nee na nga taxaw.
Góor Yàlla dëgg lay bëril, lu wow kongu lay bëril, lu xeere.
Nee daal lu mu lay sant mooy nga taxaw jàmmaarloo ak moom, samp jaaga am njaay joxal jóob sax woy.
Amul lu ma ciy ragal. Moom bu nee na bakkanam bi bëggu si dara.
Waaw.
Asuma la man mii xale boo xam ne dama nekk si yoon. Bakkanam bu si bëggul dara benn, bëgguma si dara téeméer. Sama bakkan Baye Mandiaye dama ko jaay la 15 décembre bu neexee suñu borom. Amul lu ma koy bàyyi xel, amul lu ma koy reculer. Nee na moom làmb ci bëggul dara wa Siteu bu Anti amul lu mu wax ak moom. Man maa amul lu ma wax ak moom, man maa amul lu ma ko lijjantee. Moom barki Serigne Fallou Mbacke bi ma yaakaar, Baye Mandiaye bu dëggalee boppam, 2 minutes du ma ko bëri ak moom.
Bu taxawee nga fekk ko fu mu nekk.
Bu taxee fu mu taxaw dama koy fekk, dama koy jëli bu neexee Yàlla, dama koy jëli.
Loolu nar a wane ci làmb ji.
Maa dama war a confirmer parce que lu may wane wane naa ko.
Waaw.
Dama war a confirmer te lii confirmation la bu neexee Yàlla, incha allah. Te làmb yëpp ni ma simil sàppo. Billaay wallaay, kii dama kaa ëpp doole, dama kaa ëpp sañ-sañ, dama kaa dàq bëri.
Yaa ëpp kan doole?
Maa ko ëpp doole fuuf, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp sañ-sañ. Te bu jour yi dañ ci xam dara.
Yaa ëpp sañ-sañ Baye Mandiaye?
Maa ko ëpp sañ-sañ 100 000 yoon, bokkuñu sax. Man du ma xale booy machinil, tollu ma fa mooy machinil ay lamb di ñëw di négocier, non non. Tollu ma fa moo maa ngi dégg man ay lamb ñi da doon Yàlla na doon lamb bu gën a métti si moom.
Waaw.
Maanaam moo lay wan ni parewul pour bëre. Man Siteu bu Anti waruma lu yomb ba nga naan pare woo, bëggoo lu métti, bëggoo lu yomb. Lu métti ngay ñaan dinañ ci dem.
Mais dernier combat bi dafa bëre lu metti, bëre combat bu yàgg.
Xamul dara moo tax mënul daan. Daa mënta bëre, day tante rek da la jéem a jaxase public bi ñuy ñëw machine yi.
Baye Mandiaye mën na bëre nag Siteu.
Bàyyi xamul tous naa ma koy jàng bëre la 15. Xamul dara, mënta bëre. Parce que Sëñ Fallou mënta bëre. Man lu ma bëre mu ngi top 5. Saa bu ma bëree daan mbër.
Mais jàppal ma jàpp yéen ñaar foofu. Lan lañ nar a gis?
Yooyu bu boobaa bu mu ko sax xalaat. Leer wax baaxul sax, maanaam buy dem guerre doo yóbbaale say, doo wax say armes yi nga yóbbaale quoi. Mais maa ngi ñaan Yàlla même kattan la moom sutura même dem si kaw Baye Mandiaye de.
Mais kan mooy ñu ko dóor?
Dëggalu ma la, lépp lu fay maa koy def, maa koy fekki. Moom na taxaw rek, man maa koy fekk si kawam laa jëm.
Man damay bañ arbitre bi siffler rek mu dox sa kaw.
Ñu daje. Man du ma reculer de, du ma reculer góor bi Yàlla bind. Bu doxee sama kaw dañuy daje man ak moom, dañuy mbëkkante. Billaay walaay, mais dama ko reculer centimètre centimètre, xalaat du ma ko reculer Baye Mandiaye. Ku dul moom sax calculé wu ma ko. Baye Mandiaye taxu maa jóg ci làmb.
Mbër mi nga xamante ne buy dóor sax dee mat.
Baax na yéen ci ba ñu yegg si, buñ ci yeggee di nga ne waxoon naa la ko, te di nga toogaat fii jëlaat ma bu neexee suñu borom.
Siteu dawoo xeex.
Daw man la laay dox di daw xeex.
Te damay bañ nga ñëw yooru xam nga naan da ngay bëre ak yooyu.
Ah loolu la ñu waxoon ci Ama bu Yarax de, am nu mu demee.
Waaw.
Nu mu demee ku xeex ku bëre. Man dinaa dem làmb may Fass topp sama ginnaaw, Ndakaaru topp sama ginnaaw, may ragal góor, may bàyyi xel góor. Xalaatuma ko. Bu ma mënee na ma rey, mais bu ma ko jekkoo du ma ko baal.
Bu la mënee na la rey, boo ko jekkoo doo ko baal.
Du ma ko baal, du ma ko yërëm.
Tegal foofu sa baaraam mu ñëwaat ci yow léegi. Grand, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar kilifa gi.
Maa ngi ko jàmm.
Waaw, sant Yàlla baax.
Nan ngeen di waajee la bisu la 15 incha allah?
Waaw, le 15 décembre, waaw, ñu ngi koy waaj de, ñu ngi koy waaj, ànd ci ak waa Ndakaaru, ànd ci ak waa Fass, waa Colobane, waa Gueule Tapée, ànd ci ak waa Médina, di ko waaj daal, ñu ngi si. Waaw, instant bi ci lañ nekk nii sax, xanaa mbër tàng la ñu woo sax, mais instant bi dafa fekkoon am na yeneen yu ñu waroon dem doxi yëpp si combat bi la bokk, mais daf ñu woo nañu interview, ñu ne ko waaw gaaw ñëwal ñu vite fait ko rek, parce que instant bi temps amatul, parce que le 15 décembre jot na te open press bi ñëw na. Instant bi ci làmb ji lañ focaliser.
Ok.
Waaw.
Mbër mi ñeme na leen moom Baye Mandiaye.
Non, Baye Mandiaye moom waxam moo bëri rek, bar ñun Baye Mandiaye xam ne ko comme li mbër wax sànq rek, dafa yàgg si làmb. Tey combat bi jàll, soo gisee ni mu ko bëree nga xam ne kooku parewul, te ñun am nañ yaqin boo xam ne nii mbër su ñu ko taral moo ñun ñibbi nañ.
Ku jàppee.
Su ko jàppee ñun ñibbi nañ.
Di nga ko xeexloo.
Non, ñun xam mbër la lañ koy tere, la lañ koy wax. Na tey rek, mais xeex.
Moo ko dàq Baye Mandiaye 10,000 yoon. Mais suñu ko taral rek mooy ñibbi nañ.
Mais sa day jaar si flanc yi de.
Kër jaar ci falan.
Vite fait lay def.
Baye Mandiaye Ama bu Yaraax moo ko gën a sadik fuuf, moo ko gën a taxaw, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre. Biñ ko jàppee nan lañ def ak moom? Da ko jàpp rek ñu jóg jibile dem ñibbi suñu yoon.
Kon jàppale ni mun na leen jaaxal ci bëri.
Dama na Baye Mandiaye ñun mënuñu yee. Mënuñu yee, ñun calculé wuñ ko sax parce que comme li ma wax sànq rek, Baye Mandiaye taxu ñoo jóg.
Ok.
Ñun si yeneen champion yi lañ jëm, mais du Baye Mandiaye, passage la nii rek.
Ok, jaar jàll.
Waaw, bañ a toog def année blanche.
Ok, lan ngay wax supporter Siteu am?
Waaw, comme li may wax rek, ñu ngi woo waa Fass, di woo waa Gueule Tapée, di woo waa Colobane, di woo Ndakaaru bi Asalem Fass, di leen wax ne seen doom moo xewle le 15 décembre. Di leen woo ñoom ñëpp ñëw jàpp si combat bi, parce que bii dafa nekk combat boo xam ne comme li ma ko waxee sànq, confirmation la. Tey combat bi tey suñ si ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu may ñu si ndam, tey dina yóbbu feneen mbër mi. Donc ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si, di woo booy supporters yi yëpp, waa Fass, waa Colobane, waa Gueule Tapée, waa Ndakaaru entier, ñu ngi leen di woo ñëw jàpp, ñu xam ne seen doom moo xewle le 15. Incha allah stade bi, incha allah si kattanu Yàlla dinañ mobiliser comme ni ñu ko defee ama bu Yaraax bi, dinañ def lu ko raw, waaw.
Macha allah. Am na.
Coow li yëpp maa ko waral. Mënu ma la wax. Maanaam ñun ay xale lañ ko waa. Buy ñëw ay signature bëgg a négocier suñu làmb, suñu làmb ñoo ko mën a jaay, sport la, après bu jeexee jeex na. Mais lépp dañ ko def ci yar ak teggin quoi, ci respect. Nga am na yoo xamante ne jarul, maanaam amul njëriñ, amul sens. Boo ànd da nga ànd ak ñoo xamante ne ñu maanaam ñu responsable, maanaam ñoo xam ne dañoo am yar am teggin. Maanaam làmb li nga làmb tey amatul benn ragal. Ki fii kenn tàppetatul, kenn mënu fee napp kenn. Mais nekk si ay média di saaga, nekk timbër di saaga ay ndey di dagal, amul benn njëriñ. Man ak mbër bi la. Baye Mandiaye man ak moom la.
Kon dafa am ñu ñëwoon di teg bandi wala?
Maanaam man mënoo ma jaay bandi, man dof laa, man wéruma, man góor mënu maa jaay bandi, man wéruma, gisuma ku may jaay bandi. Ba may dem boo yëpp dañoo ma mere, man kese maa taal sama engin dem. Barki sëñ Fallou, man kese maa taal sama engin dem.
Dafa am ñu mu àndal moom.
Waaw, yow mu ànd ak peloton da nga naa ma daam ko mu àndal.
Peloton.
Boo àndoon ak supporter bi taxul ma tegi la ginnaaw, sama bakkan laa koy jaay. Te bu jour G supporter yu reewee di saaga, lu leen di jooy lu leen di métti maa ngi koy teg. Man Siteu bu Anti dinañ jooy bu neexee Yàlla, lépp lu leen di métti maa ngi koy teg. Barki sëñ Fallou Mbacké, man du ma wax, man nag ma fi pour waxantu, man di nga man du ma bëree, man dañuy nekk di wax dem bëree le, man di nga lu ma wax loolu laay jëfee te dama koy appliqué. Baye Mandiaye bu taxee, barki Sëriñ Fallou Mbacké bi ma yaakaar, 2 minutes duñ ko bëre.
Mais gis nañ mu taxaw sa kanam ba nar laa laal sax yow wala laalu la.
Jot nañu laale.
Waaw.
Jot nañu laale, laal na ma, laal na ko. Mooy li ma lay wax rek, sunu combat ñoo ko mën a jaay ko, waa ay xale lañ.
Loo yëg foofu?
Waaw, lu ma yëg Yàlla baax na daal.
Am na doole de.
Lu ma yëg Yàlla baax na, Yàlla baax na, wax baaxul quoi. Bilaay wax baaxul.
Mais combat bu gën a neex ci année bi mën nañ ko xaar yéen ñaar ngeen bëree.
Combat bu gën a neex, bu gën a métti, xaar si jël bu rëy, jël bu rëy, xaar ko si.
Jël bu rëy.
Top 5 la jëm.
Moom Baye Mandiaye.
Su ma la ko waxee rek gëm ma.
Top 5 la jëm.
Xaar si jël bu rëy. Du nee na day bëri si. Day xare si. Dañoo xare mu xool. Ay bu xare see dina gàddaay waate kenn du ko ko wax. Bu xaresee dina gàddaay waate kenn du ko ko wax.
Bu xaresee.
Maa la ko wax man Siteu bu Anti, lu ma lay wax du ma si dellu ginnaaw. Baye Mandiaye bàyyi ma ko xel lu toll ni tarafatal ay ne te du ma tëdd bay seetaan ay làmbam.
Mais bu ñëwee ne lang lay bëreeg yow.
Lang lay bëreeg man. Man fu ma woo ma dox fekki ko. Te na taxaw si digg bi ñu bëre yu muy def noonu du yëfu xale. Xale da ngay taxaw nga wane si li ngay liggéey, nga bëre bëre bi mu jeex, mais pas di négocier ay combat yo noonu. Dañoo toll fu ñu wane suñu bopp. Man de man.
Waaw.
Parce que sëñ Fallou, Baye Mandiaye mënumaa andi lu ma yéem.
Ok. Ndeysaan.
Du doole, du sañ-sañ, du bëre. Am na yoo xam ne ay waxu mbër la, nay wax lu ko neex, ay naa ñaan combat bi métti, naa ñaan combat bi, ay waxu mbër la rek. Mais biir géew bi ba ñu diri dalle wan la ginnaaw. Mais xamee jàmbaar dëgg.
Kon Siteu lu mu moom lay jël.
Dama koy jëlee force. Loolu man maa ko fa am. Dama koy jëlee.
Mais jàpp nga ni mën na laa sonal ci làmb ji, loolu da ngay tëdd di ko xalaat wala?
Am Ndiaye mënu maa teg lu ma métti.
Mais am naa combat de, wax ko sa gaay yi.
Mënu maa teg lu ma métti. Man maanaam damay liggéey ba ñii dañ mooy yërëm naa ma del noppalu. Man entraînement laa xam, di nga ay 3 heures du matin laa jaar ni di daw.
Ok.
Dem géej man kundung. Parce que làmb daf maa jaral. Parce que maa xam lu topp sama ginnaaw. Du ay caaxaan.
Ok.
Fass fii maanaam ji nga li ñuy dégg si yenn gox yi chaque jour ma wax ko. Fii def roi des arènes dafay war a ñëw. Te gëm-gëm boobu lañ am ñun, moom la ñuy doxee, moom la ñuy waxee, moom la ñuy jëfee. Parce que sëñ Fall moo tax booy ku ma taxaw si géew ay ree nga may def. Dama lay faxas dem sama yoon.
Macha allah.
Bilaay walaay. Te lu ma lay wax ni gëm-gëm laa koy waxee, waxuma ko dama koy waxee gëm-gëm laa koy waxee.
Am na solo. Ok.
Man entraînement laa xam te xale bu ndaw laa. Liggéey laa xam te làmb laa gëm te yaa làmb laa yaakaar. Ku may jàppale na ma jàppale si làmb.
Ok, ñaata séance nga doon def ci làmb?
Trois séances comme ni ma doon pare yenn combat laa koy pare. Trois séances laa koy def par jour, chaque jour. Damay yeewu dem géej, xam nga fajar gi. Su ma ñëwee 9h ma demaat salle, su ma ñëwee dîner ma dem ngoon dîner.
Wala ma contact écrit ba, noonu laa koy defee.
Mais da nga gis combat bi da nga gën a volumé wu. Parce que dina la arranger ci côté bëreeg yooyu, rapidité beeg yooyu.
Man damaa rapide, man moom loolu Yàlla ko def ci man quoi. Man jëluma ay doom. Mama lay wax Baye Ma Ndiaye, yow da ngaa naanoon ay doom tool si defaru. Xamaa nga yaakaar moom nga yaakaar ne Siteu bu anti ay yooyu la jël.
Comme naanoon ay doom.
Xale bu ndaw laa, xaw ma sax lu doom nu mu mel, xaw ma sax nu mu mel parce que Sëñ Fallou.
Yaa ngi tooñ de.
Ah non si dañoo daje mu naan ma da nga naan ay doom, Siteu bu anti moo xam du bii, xam naa daa tiit, état bee ko jaaxal.
Ok.
Entraînement laa xam, di lekk lu baax, damay lekk lu baax, di naan lu baax, di tëdd fu nooy.
Waaw.
Nga naan ma ay doom nga naan, sa yow sa rew yooyu noonu bu ma la jàppee nga mel ni jeeg, nga am ay doom nga naan, ma tànc la di nga xam kuy naan doom ko dul naan doom. Man mun naa bëre yow 120 minutes du ma bàyyi.
Kon Baye Mandiaye na xaar lu met.
Na xaar lu métti lu gaaw, jël bu rëy na ko xaar.
Am na solo, mais gis nañ léegi-léegi sa frère jaar na fi Ada Fass. Keroog nan nga gisee combat MMA bi?
Waaw, aada kooku du ma wax sax ay frère, kooku ay deret la ñu ko wax man ak moom. Kooku da koy félicité bu baax a baax a baax, keroog ñun ñëpp a kontaan. Ak sëñ Fallou moom tax ma guddee tëdd jour boobu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, di ko félicité bu baax, di ko ñaan Yàlla ndam li ji ko yeneen topp si nag. Yeneen yeneen ak yeneen topp si, di ko ñaan combat mu jublu moom la dëggee deux. Yàlla dafa ko ndam lu sedd guy guy guy, xam nga, di ko félicité encore, di wax ni kooku sama deret la, sama lépp la.
Mais
Sama lamb maanaam dañuy sonn. Boo gisee da nga yaa ne kii du mbër, supporter lay taxawee.
dëgg la.
Parce que sëñ Fallou di ko ñaan suñu borom fay ko xolam quoi.
Mais moom mais keroog dafa mel ni ku yàgg def MMA moom Ada Fass.
Waaw, mais ñun ay boy Fass lañ, ñun maa yow MMA dañ ko judduwaale, dañuy xeex fi saa su ne.
Ok.
Gaa yi daan ñu géwél fii nii, maanaam da koy maanaam mooy loolu quoi, waga la. Am lu ñuy wax bandi, loolu la appliqué rek.
Ok.
Waaw, loolu kese la.
Ok. Mu xëy suba jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers, coow li bëri. Ay Ada Fass li mu def waru ko woon def Lac de Guiers, da war a respecté Lac de Guiers. Siteu boo nekkoon ci position Ada Fass, li mu def keroog Lac de Guiers fekk ko fu mu toog ba di ko wax yenn yi ba jàppante ak moom di nga ko def.
Ah, position bu mu taxee su fekkoon man fa laay taxee, parce que làmb boo xasee ba jël aara, bu mu xasee ba jël Ada Fass la xam ne respect jeex na. Parce que moom bu mu jëlee aara rey ko la bëgg. Bu jugul ñaan li dem liggéey aara, ay mbokkam ñu ngi jug di liggéey aara. Yaa ngi comprendre? Kon foofu respect amatu fa.
Ok.
Loi sport de combat la. Xam nga bu jeexee jeex na.
Ok.
Aada ko dafa jox cër la dëgg de, mais làmb ji bu ay signature amatul respect.
Ok.
Koo xas ba jël avance am respect amatu fa. Bu nekkoon maam la sax amatul respect cër boo koy jox tant que làmb ji jeexul.
Ok.
Man bu nekkoon man sax fa laay taxawee. Waaw.
Am nga yaakaar bu baax ci làmb jooju.
Ah, bu baax a baax, aada bu tëdd gëm ni mënul daan la dëgg bu yow mu teg ngemam sopp si ginnaawam yëpp.
Fu Modou Lo jaar, Eumeu Sène, ah Tapha Tine.
Waaw, làmb maanaam buñ ko jëlee foofu noonu. Tey moo maanaam Lac de Guiers Modou Lo mun na fa jaar mu difficile si moom. Aada jaar fa mu yomb si moom. Da ngay xool si kaaw Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé Boy Niang. Tey jii nii Sénégal yëpp ak Ama Baldé Modou Lo Siteu. Sénégal yëpp si Modou Lo Ama Baldé ni ñu ko décortiquer ak Boy Niang Modou Lo ni ñu ko décortiquer. Bokkul ni ñu ko décortiquer Siteu. Siteu dañ jël yëpp jox ko Modou Lo.
Ok.
Te Modou Lo combat mu gën a difficile si moom.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Comme tey jii Ada waxuma la sax sonal Lac de Guiers. Kurul Lac de Guiers mun na kaa daan. Dañ ko ñaan Yàlla mi yor ndam daal, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si kaw Lac.
Jàpp nga ni Ada mën na lijjanti doole boo xamante ne bu ñëwee war naa mën a jàkkaarloo kii Lac de Guiers.
Waaw, xale la. Ada xale bu ndaw la, lu mu liggéey moo ko moom. Waaw, ndax lamb ji am na temps quoi, des na. Waaw, gëm naa ni bu liggéeyee loolu dëgg, bu liggéeyee loolu dëgg dëgg dëgg, xam nga lu mu la wax, bu ñëwee Lac de Guiers du ko ëppal dara.
Waaw. Di nga ko xeexloo sa digg na mag Lac de Guiers moom Ada.
Waaye maanaam tey ah waaye lu pën lu ma la wax Lac de Guiers daal, maanaam lu ma lay wax mu la mën a wax ba wax si gàttal mooy ci xeex du si bëre.
Pëng sa di Waalo di Waalo.
Man gëm naa ne bu ko aada ne teral lamb ji jeex.
Am na lu mu leen jàppal de yéen.
Waaw, loolu lañ bëgg mu jàppal ñu ko nag, moo tax gars yi, moo tax saa yi provoqué ko.
Mais loolu du danger yéen.
Non danger fan, loolu lañ bëgg mu jàpp ko. Mag booy bëre moom doo ko may jàmm, noonu nga koy def. Nga toog si côté bu ñëwee mu mer, bu bëri bis bu bëree noonu dina am lu ko bett de. Waaw. Waaw,
Lac la mën a moytu si Ada?
lu mu mën a moytu si Ada Fass? Non, du mu ko wax. Loolu am bu ñuy denc la.
War naa mën a moytu si Ada Fass dara moom Lac de Guiers.
Moom bu tëddee xam na, bu tëddee xam na, ndax Ada ko xam ne bërekat la.
Ok.
Loo ko mën di waxal waxal waxal, loo ko bañ bañ di nga xam ne bëri dafa mën a bëre.
Ok.
Dafa mën a bëre.
Kon lu mu def keroog daal ci làmb la bokk.
Ah, ci làmb la bokk, loolu ci làmb la bokk. Bu ko deful woon sax ñu wax ak moom.
Mais gars yi ba jën bu mu yor affaire yooyu wóorul woon ak yooyu, loolu la ñu wax.
Non, loolu loo koy kii noonu rek, mais du neex ba mu jàmp. Xanaa moom bu ko ñëwee moom làmbam lay yàq te moom mu ngi.
Wala doo xuuxal mbër mi.
Waaw, loolu ci la bokk quoi, ay kii la rek, xam rek mooy loolu quoi.
Ok.
Waaw.
Naa bàyyi saa waay wax ñaari kàddu rek.
Ki mooy Juse.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Yaa baay.
Ma defee nga tëj. Waaw.
Ay
Taw ñu seet sa mbër, loo ñu mën a wax ci mbër mi ak combat bi nga xamante ne moom ngeen jublu seen diggante ak Siteu Baye Mandiaye, nee nañ koy waajee.
sant alhamdulilah. Ñu ngay wàcc ci bépp côté di woo Ndakaaru bi yëpp di ne seen doom dafa am événement le 15, ñu ñëw soutenir ko. Kon bii passé nuñ ko defee, man làmb ji du ma si wax quoi.
Looloo si wax.
Ma si wax nag ñun ku ñu àndal ñun xam nañ lu mu capable, jàmbaar bi mu doon. Kenn du ko yee. Siteu bañ dalee ànd ak moom ba tey nit musu ko yee nee ko jógal nga dem entraînement. Du tigise quoi, te bu doon tigise ñun du ñu ànd ak moom. Man quoi, man dama ànd ak moom. Mooy loolu, jàmbaar la, loolu laa mën a wax si moom. Ñun suñu bët teguñu ko si ay Baye Mandiaye. Billaay wallaay, te bu daanee combat bi la gars yi di xam ne yow ñun suñu bët teguñu ko ci Baye Mandiaye, ci kaw lañ ko teg. Gars yi nekk ci kaw, Siteu moo leen mën ba Seydina Mohamed. Làmb moo am nu mu demee rek, mais yàlla nañu yàlla may ndam si lu ñu jëm nii. Loolu la ñuy ñaan quoi, loolu la am lu may.
Mbër, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen santaat bu baax a baax a baax. Yow moom gaan aw ma seen fay ko, waaw, dëgg yàlla. Bilaahi, maanaam ñu bëri bu ma xamee sa gannaaw yàlla yéen si ngeen bokk quoi. Na chaque jour muy jéem a génnee di ma wane te loolu yombul quoi. Xam nga, bàyyi seen lépp. Leen sant bu baax, di ñaan yàlla ñu dem ba doon télé bu mag a mag a mag a mag. Xam nga, ñëpp di leen dégg. Xam nga, bu ma jógee may santaat waa commune bi rek, waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, benn tali, ñaar tali, Médina. Bàyyi ma fenn, xam nga, Médina di ñaanal sama gaay nag Ibou Afia ak Bouya Caatu Médina imposé. Xam nga, day ñaan yàlla dafa leen ay ndam seen i combat ñu jublu nii quoi. Lépp ñoo ko doon àndandoo di liggéey liggéey yu métti. Xam nga lu mu la wax, di sant sama waa écurie bu baax, écurie waa mbooloo, di sant sama manager Sourou Fall. Maa ngi ko sant bu baax a baax a baax ak sunu coach yi ñoom Picha, ñoom Grand Bàcc, Grand Wagan. Xam nga, di leen sant bu baax ak mbëri fa nekk ñëpp ñëpp rek, ku lim juum quoi. Maa ngi sant ñëpp, xam nga, di sant sama boy Assane Diousé, gars yëpp maa ngi sant bu baax, ñoom Gongo ay wingi gars yëpp, xam nga, ku lim juum quoi. Maa ngi sant mafia bi yëpp yëpp yëpp. Di sant ku ne mel ni Poco, sama mag, sama grand frère, sama lépp depuis États-Unis, mel ni Coba depuis États-Unis. Maa ngi sant ñooñu, ama seen fay quoi. Damay ñaan yàlla suñu borom am seen fay. Di sant Ibra Diop, di sant waa Kajoor Kajoor yi, xam nga, waa Ngenge, waa Njaxlaan. Maa ngi sant bu baax a baax tund Kajoor gi yëpp, sant ñëpp. Xam nga, ku mel ni Ousmane Sow borom Bambey, kooku lamb ji moo ko moom tam, moom laa koy bëreel. Ousmane Sow maa ngi koy woo bu baax a baax ci lamb ji mu jàpp si. Omar Sow borom Bambey, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si. Aziz Paye maa ngi koy sant bu baax, di ko woo si lamb ji mu jàpp si bu baax a baax. Moustapha Gueye maa ngi koy woo mu jàpp si lamb ji. Thierno Ndiaye, xam nga, président, maa ngi koy woo bu baax. Morlo Taxadi Diop maa ngi koy waar si lamb ji bu baax a baax, moom gis naa mu ci taxawee quoi. Taxadi Diop, xam nga, Baara Lo, xam nga, di leen sant bu baax, maanaam di woo Astaf Arafa bi yëpp, di leen si woowaat, mu ne Abakara, ñoom Douva, ñoom ñëpp. Xam nga, ku lim jum gaa maa Seexuna Bamba Zou maa ngi di woo sama ndaawali, maa ngi di woo si lamb ji jàpp si bu baax a baax ñëpp nag, ñoom Ahmed Diallo Aara, xam nga, Papa Faye, maa ngi di woo gaa mafia Nicaragua bi ñëpp. Maître Diagne avocat maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Kanje frère, di woo sama, di santaat sama booy yi nekk Espagne, booy jaar si gaal yi, ñoom Alaaji Zou, fàtte ma leen benn yoon. Gis naa ni ma doon taxaw sama lamb, Alaaji Zou, Alaaji Sita, xam nga, ñoom ñëpp gis naa ni may ñaanale chaque jour, di may woo, di may message. Xam nga, di ñaan suñu bon defal leen foofu tawfeex bu baax a baax a baax ba ñuy ñu mën a jàpp si prochain combat di ñëw. Xam nga, di leen ñaanal gudd fan ak wér, yàlla bàyyi leen fi ba ñu fekkee suma njëriñ. Xam nga lu ma la wax, di leen ñaanal suñu borom bu baax a baax, yàlla bàyyi leen fi. Xam nga, maa ngi sant ñëpp, di sant Omar, maanaam sëñ Omar depuis Guédiawaye, maa ngi koy sant bu ko woo si lamb ji. Bamba depuis Yaraax, di ko woo mu jàpp si lamb ji, xam nga.